Oustaz.
Déedéet, lu baax ñu toppandoo.
Dañ ma fay droit d'auteur.
Alaaj Pape, alaaj.
Ah.
Li nga def a baax moo tax ñëpp toppandoo.
Waa léegi ñoom yi ñuy def, bu ko TFM defoon, seen directeur yi génn def déclaration boole ci Youssou mi deful dara. Saa yu TFM defee dara, Youssou daf ñoo yàpp, mu ngi ñuy toppandoo. Yi ñuy def, bu ko Youssou, bu ko TFM defoon, du xas Youssou. Yàllaa bëgg dëgg nag, naqari na ma.
Ah, baal leen rek.
Xoola buuba, bàyyi ma, bàyyi di ma yemale su may wax sama sincérité. Buuba dafa tàmm saa yu ma sincère rek. Ah non, ah sel bu dugg ci gaam yooyu naa ci dugg. Ah.
Fii daal ku fi def lu baax ñu toppandoo la.
Voilà, donc allez na beneen Na beneen téléspectateur, damay tooñ, wallaay damay tooñ, barke Serigne Touba, yàlla baax na.
Yaa def lu baax.
Na beneen téléspectateur dugg comme ça ñu teral ko. Et puis ñu leen di jox du jar ngeen di def fenn, da ngeen di toog seen ay kër, ñu livrer leen ko grâce ak Rapidos. Mamadou Ndiaye, il faudra rappeler encore que internautes yi dañ ciy bokk. Ñoom bu ñu seetaanee, commenter, poser ay questions, dinañ leen boole ci ndimbal yi nga xam ne ñi ñoo ngi koy séddale depuis que ñu commencé quartier général bi. Ñu ngi lay nuyu, Modou Ndiaye.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre guddi gu jot fii ci quartier général, di nuyu ñi nga bokkal studio bi foofu, El Hadj Oustaz Pape Anne, di nuyu Tata Eva Tra, di nuyu Dieynaba ak Bessel, di nuyu Sidaat mi nga xamante ni moom laa bokkal studio bi, di nuyu aussi suñu téléspectateurs yi, internautes yi. Ñoom déjà question yi commencé na depuis bi ñu annoncé
que ni exceptionnellement série bi dafa rafet.
Du ma ci wax dara tey.
Sa yaay laa di.
Du ma ci Dieynaba. Waaw.
Adja bi dee ma ko ci yokkal, dégg nga.
Dinaa la Adja, waaw, ak Adja Bessel.
Makka bi dafa
Mais Dieynaba, titre yaay bi naa la ko jox, naa la ko jox.
Restons concentrés, les gars.
Comme ni nga ko waxee, Pape Cheikh, internautes yi commencé nañu déjà ak hashtag bi di QGTFM ci 2020 ci Twitter, Instagram @legfmSN, ci Facebook dañuy def Facebook slash @TFM bi nga xamante ni mooy plateforme yëpp nga xamante ni Groupe Futurs Médias teg nañ ko fi ngir quartier général ngeen koy mën a suivre en temps réel. Mën ngeen ñëw suivre aussi ci www.igfm.sn, foofu site internet bu Groupe Futurs Médias la. Boobu nag information juste et vrai en temps réel tamit. Li nga xamante ni aussi suñu mbokk Twitter yeeg Instagram yeeg yi nga xamante ni ñooy nekk ci internet yi, mën ngeen a réagir. Déjà réaction yi commencé na ngir tey suñu invité bi ñu fas yéene waxtaan ak moom, wax nga ko ci mbirum emploi ak li nga xamante ni soxal na sénégalais yi ci moment bi nga xamante ni mooy moment mbas bi. Pape Cheikh, loolu nekk na lu am solo. Déjà réaction yi commencé na, te bu ñu leen fàtte aussi tey dinañ leen jox tamit ci xaalis bi, ndaxte commencé nañ déjà di laajte.
Et puis jege nga sportif yi, gërëmal ma leen ñoom ñëpp, gis naa seen ay taxawaay, ñoom Mbaye Diagne, Pape Alioune Ndiaye, Badou, suma goro boobu, ñoom ñëpp gis naa dëkk ya ñu ne. Sadio Mané ko tàmbali woon, mais ba léegi maa ngi dégg ay initiative yu am solo yoo xamante ni ñoo ngi koy def. Bu mujj bi Mbaye Diagne la woon et c'est magnifique. Gërëmal ma leen bu baax, ay xale yu baax lañu.
Dëgg la, dañ leen di xaar ci moment bi nga xamante ni mooy moment coronavirus bi. Population bi dañ koy wax chaque jour, bu Sénégal des football ñëppay àndandoo doon benn. Wax nañ ko ci CAN bi ñu génn. Moment bi nag moment yu difficile yi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund partout dans le monde, ñoom tamit ñu koy yëg bu baax, ndax gis nañ coronavirus bi dal na ay sportif partout dans le monde. Chaque jour dañuy gis information yi, ñi nga xamante ni mooy umpalewul kenn. Sportif Sénégal yi nag ñoom nag ku ci nekk li nga am yaa ngi koy jël di ko delloo ñi nga xamante mooy fi nga dëkk. Ku ci nekk, bu mujj bi wax nga ko, Mbaye Diagne mi ngi ko def fële ca HLM gi mu dëkk ak fële ca aussi Grand Yoff ak Grand Médine. Mu nekk lu am solo li nga xamante ni wax nga ko ak ñoom Pape Alioune Ndiaye rek, ku lim juum, Sadio Mané, ku ci nekk yëkkati na li nga xamante ne am nga ko jàppale ko population Sénégal bi, te loolu nekk na lu am solo. Gannaaw bi fédération bi dajale seen koppar yi nga xam ne jëf nañ ko, wax nañ ko fi ci émission yi nga xam ne jaar na fi ngir jox ko ñii di waa ministère de la santé. Footballeur bu ci nekk yaa ngi xool li nga xool sa waa koñ wala fi nga dëkk nga jéem ko jàppale ci ay dund, te loolu nekk na lu am solo li nga xamante ni équipe nationale bu Sénégal wala international sénégalais yépp sax mën nañu wax ñi nga xamante ni ñu ngi koy def ci moment bi.
Mu ngoog, donc on vous montre image yi ñu mujjee jot jóge ci international boobu la di Mbaye Diagne, ñu ngi koy gërëm. Loolee la ñuy doyee internationaux yooyu. Bu amee lu taxaw xew, urgence am ak jàmp, ñu jàpp ci. Je pense aussi aux basketteuses, ah. Jot nañu seen nuyoo, ñoom Yacine Diop nekk États-Unis, Lena Nia États-Unis ak Aïda Fall nekk France. Donc ñoom itam ñu ngi leen di wax gàcce ngalaama, c'est les basketteuses, on a reçu leur bonsoir. Donc merci pour tout ce que vous faites pour seen dëkk Sénégal. Dëgg la, dëkk la bu amul doole, waaye bu ay doomam jógee rek, defe naa taxawaay bi dina gën am solo. Mbas nag bu amee dafay baax ñuy sensibiliser, c'est ce que nous faisons depuis. Dafa am ay cas yu simple, waaye dañoo jékki-jékki rek commencé di dégg ay cas graves.
Cas grave yi nag xaw ñoo jaaxal, te cas grave bu amee rek, ça veut dire que mu ngi Sowétas, te bërëbu Sowétas yi dégg naa bëriwul noonu fii ci Sénégal. On en parle tout de suite ak Fatou Kiné Deme, muy mbir moo xamee ni xaw na tiital sénégalais yu bëri. Bu ñu jógee ci ay cas simple, fan yëpp ñu ngi dégg ay cas grave. Lan la wundu, Fatou Kiné?
Mu ngoog Pape Cheikh, dañuy daal di rek dellu waxaat loolu, waaye balaa ñu ci rek gën a xuus, niñ koy baaxoo di def saa su ne, muy nag benn reportage boo xamante ne def naa ko. Boo xoolee ci biir reportage bi, di nga ci gis ay boroomi xam-xam, ay gëstukat, ay chercheurs yoo xamante ne nii ñoom yéy nañu yàbbi rek ci mbir mi, ni nga ko waxee, cas simple jëm cas grave. Bu dee rek yemb na ca régie, ñu dem xooli reportage bi ñëwaat.
Covid 19 wala coronavirus ngir gàttal, mbas mi, ñi koy saytu la ñuy njëkk a def mooy wàññi doole gi laata mu leen di wàll balaa leen a xew.
Ñi nekk ci biir daal di koy réceptionné. Bu ñu réceptionné nag, daal di dugg ci biir, def nag liñ ci liggéey bi ñu ci war a def mooy wàññi doole virus bi. Bu ñu wàññee doole virus bi nag, si lañ ciy doog a mën a nag di ko yóbbu ci laboratoire bi pour mun ko càmbar. Waaw, pour doog a mën a def, waaw, moo tax moom la wala du moom. Te loolu boo jotee échantillon bi, xamoo ko ndax échantillon bu positif la wala bu négatif la. Donc échantillon yépp yi ñëw, dañuy considérer que c'est des échantillons suspects.
Mandarga yi umpul kenn. Li am solo mooy aji tawat gi, seeni soldaari yaram na am doole ngir mën kaa déglu.
Bi nga boo ko dogee am mooy phase bi nga xamante ni nga am ay fièvre ak ci ngay am yenn sëqat yeeg yooyu yëpp. Phase boobu bu njëkk bi maladie virale lay doon, mooy maanaam di nga am capacité di fabriquer ay anticorps, maanaam ay soldats yaram yoo xamante ni danañ ko mën a xeex. Gis nga, bu fekkente ni am nga ci yu am solo yoo ci defar sa yaram, di nga ko mën a xeex ba du yegg ci beneen phase bi.
Doomu jàngoro ji nag mën a génne fu ko neex, loolee di firndeel mutation bi ñuy wax dëgg.
Forme grave yi, gis nañu yeneen mandarga yoo xamante ni mën nañ ko gis ci yeneen organe, mooy atteinte roño yi. Donc seetlu nañ ni maladie yi nga xam am nañ forme grave, am nañ suñu bari ñoo xamante ni dinañ dem ba seen roño yi dafay bloqué, ñu mel ni ko am insuffisance rénale ba nga xam sénégalais xam nañ ko bu baax. Nga xam dinañ dem sax ba yóbbu leen li ñuy woowee dialyse, c'est-à-dire di segg seen deret pour génne yi nga xamante ni roño yi mënatuñ ko togg, mënatuñ ko génne.
Mbir mu yéeme, cas communautaire yii di law ci suuf mën a xëy rekk nag indi giraawaal yi.
Foofu mooy wane ni mi ngi law. Vraiment war nañ def tout pour xool lépp lu ñu mën a def, mooy exactement li ñuy def ak éviter aussi fu ñu ko xam rek, mooy mesures yi ñuy jël pour limiter aussi circulation bi ak zone yi. Donc yooyu yëpp dafa ay efficace, mais nag day law de manière sournoise et loolu il faut nit ñi xam ko.
Virus bi ak virus yay ñëw, lu doomu aadama joteeg virus yi.
Mala yi ñu jeexal te virus yooyu doon dund ci ñoom te ñoo bokk deret, sang chaud lañu. Bon, virus yi dellu si ci nit yi. Donc virus yi ñu ngi ñëw. Bu ko defee nag, bii dafa ñëw rek pour yeggal ñu ndimbalu président bi. Xam nga lu mu waroon a doon bu ñuy génn ci épidémie bi, fekk hôpitaux régionaux yi ak centre de santé périphérique yi nga xam ne ñu ngi frontière, ñoom yëpp ak équipement bu doy boo xam ne virus bu ñëwati rek ñu am capacité wu diagnostiquer leen le plus rapidement possible et intervenir.
Waaw, donc et puis Fatou Kiné, li graaw te defe naa wax naa ci ak yow la dernière fois, feebar bi dafa bëri ay zone d'ombre.
Dafa bari ay zone d'ombre ni nga ko waxee, Pape Cheikh, moo waral tey ñu indi rek reportage bi, ndax boo xoolee sax sànq yaa ngi wax liggéey bi nga xamante ni ñi ngi ko ci def boobu ba nëga ni moo waral boo xoolee mboolem spécialiste yoo xamante ni jël naa leen, ñoom laa dajale ci biir reportage bi. Moo waral tey ñu am ci lu ci mel ni rek dossier boo xamante ne ni dem na fu mu gën a xóotee ci mbir mi. Naam sax am na yoo xamante ne nii mënoon na gën a xóot, waaye xam nga booy xool reportage dañu dul may ñuy def yëpp, waaye niñ ko waxee rek, yëf yi dafa nekk loo Xamante ne dafa doy waar, ndax feebar la boo xamante ni nii médecins yi dinañ koy faral di wax. Am na ñoo xamante ne dañ koy am ba wér te duñu sax sentir ni ñoom mosoon nañu am Covid 19. Am na ci ñoo xamante ne nag saa yu ñu ko amee dañuy gis ni yëf yi dafay mujj nekk loo xamante ne ay jafe-jafe la, ndax daf leen di jural yeneen jafe-jafe. Pape Cheikh, boo xoolee sànq ak li professeur, li directeur bu SAMU national wax, muy rek Mamadou Diarra Bèye, muy complication yi nga xamante ne parfois dafay am, ndax boo xoolee feebar bi dafay da ngay gis sax koo xamante ne daf koy am, mu dem ba mel ni dafa am roño bu doyodi, muy insuffisance rénale, te booy xool dëgg nag sax du doon loolu, mais complication yi muy àndal parfois mooy dem ba nga xamante ne nii ñi amee Covid yi day dem ba ñu leen di defal dialyse, day dem ba nga xamante ne sax léeg-léeg mën naa indi jafe-jafe ci seen wàllu ko maanaam deret, maanaam coagulation seen sang dañ koy faral di gis. Donc mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko, rawatina ak ci ñi nga xamante ne ay mag la ñu wax nañu souvent mooy bu weesoo mag ñi, ñi nga xamante ne fekkoon nañu am yeneen jàngoro yoo xamante ne ñi ngi ko doon sooxaale. Loolu yëpp lii bu ñëwee dal seen kaw, Pape Cheikh, dafay gën a metti. Waaye Pape Cheikh, da du ma ci maanaam du ma jël waxtu yu temps bu bari pour àddu ci. Mais dina am mbir bu am solo boo xamante ne bëgg naa ñu wax ci tuuti tamit, muy def taxaw seetlu ci jàngoro bi. Xam nga dañu ne Covid 19, mais après Covid dafay ñëw. Te yaakaar naa Covid bi, Pape Cheikh, dafa am lu bari lum ñu war a jàngal ci suñu système sanitaire. Bu dee ñu ngi def jéego ci suñu système sanitaire, am na yu bari yoo xamante ne des na. Dégg nga sànq ki mujjee wax ci reportage yi, muy docteur Lamine Cissé Sarr, moom mi nga xamante ne représenté na mbootaay gi ëmb wàllu wér-gu-yaram bi ko ŋànk di OMS fu ne booy xool ci Afrique. Nee na moom jéego yi ñuy def ci mbas mi dëgg la, am na solo, waaye yaakaar naa gouvernement bu Sénégal li mu war a gën a dooleel mooy tey lii bu ñu ci génnee nañu xool dëkk kër docteur yi nga xamante ne tey ñi ngi ci diiwaan yi, ñu gën leen dooleel, parce que Pape Cheikh, lii dafa di virus boo xamante ne moom la ñu gis tey, muy coronavirus bi. Ëllëg dinañ am yeneen xeeti doomu jàngoro yoo xamante ne mën na am sax mu gën ñu jaaxal. Waaye bu boobaa na fekk rek ñu am matuwaay yoo xamante ne nii dina tax Sénégal mën ci taxaw. Nañu dooleel kër docteur yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy gëstukat yi, nañ leen jox li ñu soxla ci jumtukaay ngir bu boobaa bu ñu ca yeggee ñu mën a taxaw ci ni mu gën a gaawee ci wàllu riposte bi. Yaakaar naa loolu lu am solo la, Pape Cheikh.